Fi bàyyi wut rasul du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, su xëy si wul gontu si, si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yëpp. Yàlla nu ko sunu boroom tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, Yàlla nu ko sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala nooyal sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Boo lëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Issa Sall ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Muhammad Sibi ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi, di woyal sunu bind bi nu nekkoon ci spécial yawmal qiyaam, nekkoon ci malakul mawti ak yenent yi, ba tolloon ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn àddunaam. Nga xam ne génn àddunaam, liñ leen waxoon ci waxtaan wi weesu, li muy jàngale, li muy wone mooy àdduna buy jeex, mooy it ñu war a muñ lépp lu nu dal gannaaw bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ku Yàlla jël ruuxam, ñu war koo muñee képp ku nu ñàkk gannaaw bi. Waaye balaa ñoo ñëw ci waxtaan weeg fi ñu ci tolloon, mi ngi am ay xibaar yu tasaaroo ci presse bi Sénégal, àdduna bi ñëpp jot ci. Mooy professeur Omar Sankharé, livre bu ñu wax ne daf koo génne, am lum ci wax jëm ci alquranul karim ak yeneen beeg lu ci aju. Mbokk yu bari ñu ngi may woo di ma ci interpellé, ma ne leen nag gannaaw yëraguma livre ba wala awma ku ma ko yëral te jotaguma ci livre bi, journal yi ci bind tamit jotaguma ci, mënaguma cee wax lu yaatu. Waaye ñu ngi leen di dig daje incha allahu taala talaata ak jàmm seen émission Axiru Zaman. Ci lañ bëgg a waxtaan, dalal ci ñoo xam ne nii tabaarakallahu danañ ci mën a wax lu leer lu yaatu. Suba yi tamit ci alxames ji fële ca wetu police caare bi, imaam yeeg sëriñu daara yi am nañ fi daje, am nañ fa daje. Ñu may woo léegi di ma ko yëgal. Incha allahu taala danañ teew ca daje ba bu ñu Yàlla mayee wér ak fekkee. Lépp loo xam ne ni tamit jëlee nañ ko fa, danañ seet naka lañ ko mën a tasaaree ngir mbokk yëpp jot ci. Am na yu bari yuñ wax ne moom la wax. Maa ngi gis Oustaz Alioune Sall mi ngi ciy def ay tontu ak yeneeni boromi xam-xam. Réew mi moom defe naa leneen a fi manqué ba mu des wax lu lëndëm ci xel yi am ñu ko leeral. Loolu moom doy na sëkk ci réew mi. Ko defee nag am na ñoo xam ni xëy na bëgg a siiw moo leen di dugal ci yenn yi, waaye nag yenn bëgg a siiw yi daf lay mujj sewal. Waaw, yenn bëgg a siiw yi daf lay mujj sewal. Boo fekkee lu ñëpp dëppoo nga ñëw juyaloog ñoom, bëgg a siiw la rek, waaye yenn bëgg a siiw yi daf lay mujj a sewal. Ba tax na loolu danañ ci dellusiwaat incha allahu taala ci yeneeni jataay. Waaye ñu wéyal rek fi ñu nekkoon ci génn àdduna yonent bi. Keroog waxoon nañ leen saxaaba yi bi xibaar bi tasaaroo naka lañu dékkoo xibaar bi, lan moo xew bi nga xamee ni xibaar bi rot na. Waaye ñu gënoon a yaatal waxtaan wi weesu ci ñu muñee yu bari yuy dal ci sunu kaw, ñàkk gi nu ñàkk ki gën ci nun muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo waxal boppam ni képp koo xam ni mi ngi bokk ci sama xeet, fa inna ahadan min ummati lan yusaaba bi musibatin baadi ashadda alayhi min musibati. Amul kenn koo xam ne mi ngi bokk ci sama xeet nattu dal ci kawam, tiis dal ci kawam, musiba dal ci kawam gu tol ni gi nam ma dal ci sama kaw, te boobu mi ngi doon wax génn àddunaam. Amul métit wu gën a diis métit woowu noonu le. Ba tax na waxtaan wi weesu wàllu googu noonu la yaataloon nañ ci lu bari. Ba ñu ngi jeexale woon ci waxu Xasaan Ibnu Saabit jëm ko wax ni kunta sawaada li naadiri fa ami alayka naadiru man shaa baadaka falyamut fa alayka kuntu uxaadiru. Waaw, Xasaan ne yenent bi Li doon ñuul ci sama bët ba tax may mën a gis mu leer, yow la. Mu ne kon boo fi bàyyeekoo, sama ñuul ñuulu bët boobu noonu lee dëñ na. Kon boo fi jógee yow yenent bi, loolu sama gumba, sama silmaxa jot na. Mu ne nag bi ngay dund la nit ñi ragaloon dee, waaye bi nga faatoo kenn waratu koo moytandiku, ndax yaa taxoon ñëpp ragal dee, ndax dee bala fi wóorul. Waaye gannaaw dem nga nag, li nit ñi doon ragal waratuñ koo ragal. Xasan Ibnu Saabit moo ko wax yenent bi. Bu ñu delloo ci Shifa, Umar ibnul Xataab bi xibaar bi tasaaroo, yenent bi faatu na, bam nangu xibaar bi. Xam nga waxoon nañ leen ci waxtaan yi weesu ni jaaseem la yoroon ne képp ku ne yenent bi génn àdduna, ma tàqale sa bopp ak sa baat. Ba Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ca xutbaam bu rëy ba mu def, moo delloo si Umar bam ne Abubakar bi mu jàngee laay yim jàng dafa mel ni keroog la laay yi soog di wàcc. Bim nangoo xibaar bi nag, ci la doon wax moom itamit naan: bi abi anta wa ummi ya rasulallah, laqad kaana laka jid'un taxtubu nnaasa alayhi, falamma kathuru staxasta mimbaran li tusmicahum, fa xanna aljisu li firaqika xataa jacalta yadaka alayhi fa sakana, fa ummatuka awlaa bilxaniini alayka xiina faaraqtahum. Bi abi anta wa ummi ya rasulallah, laqad balaga min fadilatika inda rabbik an jacala taacataka taacatahu, fa qaala: man yutic rasula faqad ataaca allah. Bi abi anta wa ummi ya rasulallah, laqad balaga min fadilatika indahu an bacasaka axira al anbiya wa dakara fi awwalihim, fa qaala taala: wa is axasna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuhin. Bi abi anta wa ummi ya rasulallah, laqad balaga min fadilatika indahu anna ahla annaari yuwadduuna an yakunu ataacuuka wa hum fi abbaaqiha yucadabuuna yaquluuna yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula. Seydina Umar ibnul Xataab bi mu dëggalee xibaar bi nag, nangu ne yonent bi faatu na sallallahu alayhi wa sallam, ci la tàmbalee jooy nag, naan ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sama baay ak sama ndey nga gënal ma leen, yow ki Yàlla yónni ci nun. Amoon nga ëkk boo xam ne ca nga daan toog di xutba. Ëkk mooy garab buñ ko goree, dagg dàtt ba muy peer bi lay des ca suuf, nga xam ni nit mën na cee toog, nekkul lu yëkkatiku lool. Lool la ñuy wax ëkk. Yenent bi dafa amoon ëkk gum daan toog, ëkku tàndarma la, daan xutba. Bu daan xutba ci la daan toog moom yenent bi di waxtaan ak saxaaba yi. Bi mu demee ba ñi dugg ci lislaam bari, nit ñi bari, ci la defar lu min baram boobu noonu le ngir man di yéeg ca kaw ngir nit ñi di ko dégg. Keroog ba yenent bi di bàyyi ëkk ba, ëkk ba dafa jooy ngir yenent bi bàyyi gim koy bàyyi nar a yéeg ca kaw minbar ba. Seydina Omar ibnul Xataab ne ko: keroog yow yaa jël sa loxo ba teg ko ca ëkk ba ngir ëkk ba mën a noppi, ngir ëkk ba mën a dal. Mu ne nag gannaaw ëkk rek nga doon toog ci kawam, xëy ba ko di yéeg ca minbar ba, ëkk ba di jooy. Mu ne kon saw xeet ñoom la gën a yell ci ñoom ñu jooy ngir ñàkk gi nga xam ne nii moom lañ la ñàkk, ngir tàqalikoo gi nga xam ne moom nga tàqalikoo ak ñoom. Waaw, ndeysaan, gannaaw ëkk rek nga doon toog di xutba, bàyyi ko muy jooy, kon anamook nit ñi tàqalikoo gi nga tàqalikoo ak ñoom, kon ñoom la gën a yell ñu jooy jooy yu raw ya ëkk ba doon jooy. Ëkk bi jooy yooyu mu ko doon jooy, bi mu faatoo sax, garab yi, montagne yi, lépp lu nekk jamaadaat, jamaadaat nga xam ne mënula wax, daf ne tekk, Keroog tuutee tee ñu xar. Moom la maam Cheikhul Xaaj Malik di wax ni ca Xilaadu Dahab: innal jamaadaati, innal jamaadaati kaadat minhu saadiatan, fa kayfa man amanu, fa kayfa man amanu billahi rabbihimi. Mu ne innal jamaadaati, naka jamaadaat yi mooy yu way yi nga xam ne mënuñoo wax, lu mel ne xeer yi, lu mel ne garab yi ak yu mel noonu, kaadat xaw tuut, xaw tuut, saadiatan ñuy way xar, minhu ngir génn àdduna ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuuteetee jamaadaat yi xar. Mu ne waaw, fa kayfa man amanu, naka moo kon ñi nga xam ne ñoo gëm billaahi ci Yàlla, rabbihimi seen borom. Waxam jooju moo dëppoog waxu Seydina Omar ji. Gannaaw Yenent bi ci ëkk tàndarma laan toog di xutba, tàqale koog moom muy jooy. Waa anamoog nit ñi ñàkk Yenent bi, kon nuñ war a def? Seydi Hadj Malick mu ne bi Yenent bi faatoo Madina, da ngay xool garab yi, xool montagne yi, nga yëg ne dañoo sentir génn àdduna ak Yenent bi, ba tuuteetee garab yi fàq, tuuteetee montagne yi toj. Mu ne kon anamoog ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla moom, naka lañ war a def? Inal jinaana ala tadyini yawma qudu mi ruuxihi taarika dunya ala zulami. Mu ne inal jinaana, naka àjjana, yawma qudumi ruuxihi, bis bi nga xamee ne ci la ruuxu Yenent bi delloo ci moom, ñibbi ca moom àjjana, ala tadyini dafa taartu. Kere bi Yenent bi faatoo, àjjana dañoo defaraat àjjana, àjjana sañsewaat ngir teeru ruuxu Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taarika duniya, Yenent bi di aji bàyyi àdduna bi, ala zulami, ci lëndëm, ci lëndëm. Dafa bàyyi àdduna bi mu lëndëm këriis, mu utali àjjana, àjjana leer nàññi ngir teeru ruuxam nga moom Seydina Muhammad. Seydina Omar ne yow Yenent bi, yaa ñu gënal sunu baay, sunu yaay. Sa ngëneel moo yeggoon fa Yàlla fu kawe, ba tax Yàlla def topp la nekk topp ko. Yàlla ne képp ku topp rasulullahi topp nga Yàlla. Man yutii rasula faqad ataa Allaha. Képp ku topp ndaw lii di Seyduna Muhammad, topp nga sun borom subhanahu wa taala. Waaw, mu ne ko yaa ñu gënal sunu ndey, yaa ñu gënal sunu baay, yow yonent bi. Sa ngëneel kawe na ba yegg ci yaay yenent bi mujjee ñëw ci yenent yi. Sun borom tudd la te yenent ya nga xam ni ñoo jiitu woon, ndax Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne moo fasante kóllëre ak yenent yi, muy yow ak yenent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. Fasante googu mu fasante ak ñoom kóllëre ba yenent yooyu jeex, ba aaya ba jeex, daf ca wax ne buñ la gëmee, ndax buñ leen yónnee danañ la gëm. Ñu dëggal ne buñ leen yónnee danañ la dëggal yow yenent bi, Yàlla soog di leen yónni. Loolu yow la ko Yàlla jagleel. Mu ne ko yaa nu gënal sunu ndey, gënal nu sunu baay, sa ngëneel yegg na foo xam ne waa ajja, waa sawara dañ doon ngéeju di rëccu buñ duggee biir sawara lu teewoon ñu topp la yow sallallahu alayhi wa sallam, te boobu ña nga ca biir safara ñu leen di mbugal, ñu naan yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasul. Aka neexoon ñu topp Yàlla, aka neexoon ñu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar bi muy jooy yenent bi, kàddu yii la doon wax. Léegi nag altine la yenent bi faatu. Lan moo waral ñu yéex a denc yenent bi? Lan moo waral ñu yéex a denc yenent bi? Faatu na altine, dencuñ ko altine ji, mu yendu ba ngoon jot ñu fanaanal ko. Talaata ji dencuñ ko, ñii ne ca talaata ja lañ ko denc.
Ci bisu talaata bi ñenn ñi ci lañ ko denc, ñii ne guddig àllarba ji lañ ko denc, ñii ne bisu àllarba lañ ko denc. Lan moo tax loolu yéexi? Mooy dañu doon wuute fan lañ koy denc, ak naan faatu na ak faatuwul, ak it kan lañuy fal ngir mu nekk xalifa ngir wuutu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo sababoon ñu ne ñu yéex a denc yenent bi. Ñan ñoo koy sang? Fan lañ koy rob? Kan moo koy wuutu? Kan moo koy wuutu? Biñ demee nag ba déggoo ci fuñ koy denc, biñ demee ba déggoo ci fuñ koy denc, déggoo ci ñi koy sang, déggoo ci ku koy wuutu, ci lañ ko waajal nag. Bisu talaata lañ tàmbali sang gi moom sallallahu alayhi wa sallam. Bisu talaata lañ waajal sang gi. Si Xaaj Malik mi ngi koy junj ba tey ci xilaas naan: wa baadama baayacu siddiqa qad adamu ala jihaadi rasulin muhtadin rahimi. Wa baadama, gannaaw bi nga xamee ne baayacu, jaayante nañu siddiqa sayyiduna Abubakrin, gannaaw bi nu jaayanteeg moom radiyallahu anhu, qad adamu, ci la ñu dogu ñoom saxaaba yépp, ala jihaadi rasulin, ci waajal yenent bi nga xam ne muhtadin, ku doon gindee la, rahimi, ku bari woon yërmande ci xeetam la. Ñu ne waaw, lan moo waraloon yéexe gi ñu yéex koo denc? Mu ne kaana fil xusli wa dafni kaana al xulfu yaalahumu ala firaaqi xabibin faarijil himami. Kaana, nekkoon na, alxulfu, wuute gi, fil xusli, ci kan moo koy sang, wa dafni, ak kan fan lañ koy rob. Loolu bokk na ci li sababoon yéexe gi. Yàlla humu, yéemal tiis wa dal ci kaw saxaaba yi, ala firaaqi xabibin, ci tàqalikoo gi ñu tàqalikoo soppi bi nga xam ni faarijil himami, moo doon aji wuññi yitte yi nga xam ne moo jaaxaloon xeet bi, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo sababoon yéexe gi. Bisu talaata nag la ñu dëppoo ci xëccoo bu métti nag ci kan mooy wuutu yenent bi. Ku nekk indi sa candidat samp ne kii mooy wuutu yenent bi, waaye ci mujj ga ci lañ mujj dëppoo ne kii wuutu yenent bi daal mooy sayyiduna Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu. Ñëpp ñëw jaayanteeg moom. Waaw, ñëpp ñëw jaayanteeg moom ne ko yaay xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Ah, bi loolu amee, miñ jaayanteeg moom, ci lañ tàmbali nag sang gi. Kan moo sang yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy Abbas ak Aliyun bun Abi Talib ak Fadlu ibnu Abbas ak Xusam ibnu Abbas ak Suquraan mi nga xam ne jéebéer la woon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Usaamatu ibnu Zayd, Usaamatu ibnu Zayd ak Awsu ibnu Xawla radiyallahu anhum. Ñii ñoom ñoo doon sang yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba tey góor gi mi ngi wax ni: wa xaydarun xaslahu waalin yuqallibuhul abbaasu watnaahu fadlu sanni bil xusami. Waaw, yasubbu maan ala haadi usaamatu ma suquraana wal awsu maadudun maadudun bi jam'ihimi. Waaw, mu ne Aliyun bun Abi Talib moo doon sang yenent bi. Kan moo doon sotti ndox mi di ragg? Kan moo ko doon wëlbatil ñuy wëlbati sallallahu alayhi wa sallam? Mooy Abbas bun Abdul Muttalib Ak ñaari doomam ya, muy Fadlu bun Abbas ak Xusam bun Abbas, ñoo doon ëlbati jëmm ju tedd jooju noonu le di jëmm Sayyiduna Muhammad ja sallallahu alayhi wa sallam. Aliyun mooy ragg di bomb. Kan moo doon sotti ndox ma ci kaw yenent bi biñ koy sang? Kan moo doon sotti ndox ma ca kaw yenent bi biñ koy sang? Mooy Usaamatu bnu Zayd ak Suquraan ak Awsu bun Xawla. Ñooñu ñoo doon sotti ndox ma ca kaw sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, biñ koy bëgg a sang noonu, dafa am kéemtaan wu fa feeñ. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali, moo ko nettali. Daf ne bi ñuy bëgg a sang yenent bi, dañoo wuutee nan lañ koy sangee. Ñoom ñëpp ñu ne xamuñ ndax dañuy rafleel yenent bi, def ko muy ku rafle comme ni ñuy rafleel ñi faatu buñ leen di sang, wala dañuy sang yenent bi solol ko ay yére bañ koo rafleel. Fi ñu wuutee noonu rek, suñ boroom sànni ci ñoom nelaw. Allahu akbar. Kenn ku nekk fa nga taxaw, fa nga toog, yaa nga wengal sa doq mu nekk ci sa dënn, am kuy wax ak ñoom, am kuy wax ak ñoom ci wàllu néeg bi ñu ne, naan leen: sang leen sallallahu alayhi wa sallam, te ngeen bàyyi ci jëmmam ji ay yére, ay yéreem, bu ko kenn rafleel, bu ko kenn rafleel. Waaw, ñu daal di ne xëfet, daal di yeewu. Kenn ku nekk ne: li ma gis nga gis? Mu ne ko: waaw, man de am na lu ma dégg mu naan yenent bi buñ koy sang bu ko kenn rafleel, nañ ko solal ay yéreem. Noonu la ñu jëlee yenent bi, solal ko ay yéreem, bàyyi ay yéreem ya nekkoon ci moom ci jëmmam, daal di koy tàmbalee sang di ragg tabaarakallaahu ca kaw yére ya. Waaw, yenent bi nekk ki nga xam ne moom la njëkk a sang, moom la njëkk a sang moom sallallahu alayhi wa sallam, te bàyyi ay yéreem ca jëmmam ja, kenn semiwul ay yéreem, moom lañ ko njëkk a def. Ali ibn Abi Talib nee na bi ñuy sang yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, taq-taq ya nga xam ne mooy taq ci ku faatu ba soxla ñu sang ko, mu ne bi ma koy wër ci yenent bi di ko raxas, nee na gisuma benn taq-taq taq sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Ali ibn Abi Talib waxee ne: bi abi, bi abi, bi abi tibta hayyan wa tibta mayyita. Ma jotee la sama baay nga gënal ñu ko. Teey nga bi ngay dundu, teey nga bi ngay faatu, sallallahu alayhi wa sallam. Teey nga bi ngay dundu, teey nga bi ngay faatu. Waaw, teey nga bi ngay dundu, teey nga bi ngay faatu, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye biñ koy sang nag, ñoom ñëpp kenn gisul ci, kenn gisu ci awra yenent bi. Kenn ku nekk yaa ngi sang yenent bi, waaye sa digganteeg jëmmam ju tedd ja, yéreem yaa fa dox. Ndax Aliyun moo wax ni yenent bi daf ko waxoon ne: laa yaxsul nii illa ant, fa innahu laa yara ahadun awrati ila tumisat aynaahu. Rawahu lbazaar wal Bayhaqi. Mu ne ko: bu ma kenn sang ko dul yow, kenn du gis sama awra lu dul bëtam yi silmaxana. Kenn du gis sama awra lu dul bëtam yi silmaxana. Looloo tax ñu sangee ko noonu ñu ko sangee moom sallallahu alayhi wa sallam. Biñ koy sang, ñett ndox lañ ko sangee. Ñett ndox lañ sangee yenent bi. Ndox moo xam ne dafa ànd ak si déem, déem dafa ànd ak déem, ay xobu déem lañ ci def, ak ndox moo xam ni ca teenu Xars ba lañ ko rootee, mooy xars nga xam ni Saadu ibnu Xusayma moom moomoon teen ba. Teen ba xars la tudd, noonu la teen ba tudd, xars la teen ba tudd. Ki moomoon teen bi mooy Saadu bun Xaysama, bun Xaysama. Teen ba ma nga nekkoon ca Quba, ca wetu Quba la nekkoon. Yonent bi bi muy dund daan na naan ca teen boobu noonu le. Ba muy dund daan na naan ca teen ba. Teen boobu ndox miñ ko sangee ñi ngi ko rootee ca teen ba, sallallahu alayhi wa sallam. Ndox moo xam ne ñett ndox lañ ko sangee. Menn ndox mi dafa ànd ak si déem, dafa ànd ak déem, xobu déem lañ ci def. Meneen ndox mi ñu def ci gëttu kaafuur, gëttu kaafuur lañ ci def. Meneen ndox mi ñu rootee ko ca teen boobu noonu le di teenu xars. Ñett ndox yooyu lañ sangee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax ne xaraaxuni sidru, xaraaxuni sidru kaafuurun biha xasalu wal maau min bi'ri xarsin adyabi sanimi. Waaw, xaraaxun ndox mu ñuul, ndoxum kese, sidru ak ndox muñ def dóom, buñ def déem si déem, buñ def si déem, buñ def déem, xobu déem, kaafuurun ak ndox muñ def gëttu kaafuur, biha xasalu, ndox yooyu lañu sangee sallallahu alayhi wa sallam. Wal maa wa ak ndox yoo xam ne, ndox moo xam ne ñu ngi ko rootee min bi'ri xarsin, ci teen buñ doon wax teenu xars. Teen boobu noonu la nga xam ne Saad ibnu Xaysama moo ko moomoon, teen ba nekkoon ca Quba, adyabi sanimi. Cheikhul Xaaj Malik mu ne teen la boo xam ne cafka gu neex la am, ndox mu neex moo nekk ca teen ba. Ah, biñ ko sangee ba noppi nag, sàng nañ ko. Waaw, biñ ko sangee ba noppi, sàng nañ ko, sàng nañ ko. Ali ibn Abi Talib nee na biñ koy sang noonu, Ibnul Jawzi moo ko nettali ne Jaafar ibnu Muhammad moo nettali ne kaanal maau yastanqiu fi jufuuni nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa kaana Aliyun yaxsuuhu ay yashrabuhu bi fammihi. Ne bi ñuy sang yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëtu yenent bi ndox moo ciy génnee ndox. Aliyun bun Abi Talib di jël gémmiñam di ko dëpp ca bëtu yenent bi, di muucu ndox ma di ko naan. Allahu akbar. Bi ñuy sang yenent bi noonu, bët yi ndox a ciy génn, ndox mooy mel ne luy ball ci bët yi. Aliyun sëgg di muucu ndox ma di ko naan. Ibnu Jawzi moo nettali loolu, ne Jaafar ibnu Muhammad moo ko nettali, moo ko nettali. Biñ ko sangee ba noppi, Urwa nee na, Sayyidatuna Aïcha moo nettali ne yenent bi ñi ngi ko sangee ñett malaan, ñett malaan yu weex, ñett malaan yu weex, malaan yoo xam ni ñi ngi ko jëlee ca Suxuliya. Suxuliya benn quartier la bu nekk ca Yaman, benn dëkk la bu nekk ca Yaman, Suxuliya. Fa la ñu ràbbee yére bi nga xam ni moom lañ sàngee yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yére bi coton la, coton la, coton la. Dañ ko jël noonu rek lëmas ko ci, defaluñ ko mbubu ak kaala, mais dañ ko lëmasee noonu rek. Ñi nga xam ne ñooy aimatu sitta yëpp, muy Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak Nisaayi ak Ibnu Maaja ak ñoom ñëpp, génne nañu xadis yu jege ci ay baat, ëppanteeg yéesante ci ay baat, Waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ne Yonent bi ñett malaan lañ ko sàngee. Malaan yi malaan yu weex la. Malaan yi ñi ngi ko ràbbee dëkk bu ñuy wax Suxuliya, nekk ca Yaman. Malaan yi coton la, defaluñ ko ci kaala, defaluñ ko ci mbubu, waaye dañ ko ko lëmas noonu rek. Am lay wax moom Seexul Xaaj Malik ba tey naan: wa kafanuuhu bi biidin qul yamaniyatin wan fil imamata wa taqmiisa fil ximami. Wa kafanuuhu, sàngee nañ Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi biidin, ci yére yu weex, qul, waxal ni, yamaniyatin, koj Yaman la. Yaman, dëkk bu ñuy wax Suxuliya ca Yaman, fa la ñu ràbbee yére yi. Waaw, fa la ñu ràbbee yére yi. Waaw, mu ne wan fi na nga dàq al imamata, kaala, wa taqmisa, ak mbubu, fil ximami, ci càngaay la. Wa kaana yudraju fil akfaani summa humu sallaw ala al badri afdaadan bila umami. Wa kaana, nekkoon nañ biñ koy sàng, yudraju, di ko taxañ, fil akfaani, ci càngaay la. Noonu lañ ko jëlee di ko ci lëmas moom sallallahu alayhi wa sallam. Summa humu, topp ñoom, sallaw, ñu jullee, alal badri, ci weer wi di Yenent bi, afdaadan, kenn kenn, bila umami, ci lu dul imaam. Waaw, biñ ko sangee, sàng ko ba noppi nag, ñu tàmbali ko jullee kenn kenn, tabaarakallaahu, mbooloo par mbooloo, ku nekk ñëw jiite dem, ñeneen ñëw jiite dem, ñu soog di ko dugal ci biir suuf. Incha Allahu taala, buñ ñëwaatee ci waxtaan wi ñëw, ci la ñuy jeexal ci génn àdduna Yenent bi, wax ana ñan ñoo ko dugal ci biir bàmmeelam. Biñ ko dencee ba noppi, Fatima lan la wax? Biñ ko dencee ba noppi, Madinatul Munawara naka la fa situation ba mel? Ak biñ ko robee ba noppi, yan kéemtaan moo feeñ gannaaw ba? Biñ ko robee ba noppi, ana kan moo mujj ca bàmmeelam moom Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu yëpp danañ ci ñëw ci waxtaan yii di ñëw, bu ci Yàlla àndee. Di ñaan Yàlla mu defal nu yërmande ak njëggal ci barki Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla mu jéggal nu balaa nu faatu, yërëm nu gannaaw bu nu faatu, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal qiyaamati, wërsëgal nu bu ñuy jot suñ téere ya ëllëg, ñu jotee sunu téere sunuy loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax ëpp yu safaanu. Yàlla wërsëgal nu ñu jéggi siraat gën a gaaw melax, dugg àjjana illi yi na dëkkandoo fa ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba annar. Wa naudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masixu dajali wa min adabi annaari wa suu almasir. Rabbi ixfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminaati yawma yaqumu alxisaab. Yàlla Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mbooleem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci Jataayu Lislaam. Ba subaa jàmm, incha Allahu taala, ñu dikk ak yéen ci xadis du jour. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Li fi bàyyi woon Rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si. Suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay ak bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyi woon Rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyi woon Rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal
Tina oto, suuxal na bato yow. Ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax. Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel, tax ma xalaat tiitel. Ñaari nit suñu teewee, borom beleen ñetteel. Looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel.
Looy